Xam nga, soo dégloo le premier ministre, xool ko mu lem baat bi noonu, mu ngi ñuy wan lu ñu miin. Te nag du moment bi, nekkuñu moment wu yërëmtaloo ak comédie. Foog naa jot na ko moom si boppam mu wax li mu si def yëpp si opposition bi, ba grève de la faim beeg empoisonnement et cetera. Loolu peut-être si xeex la nekkoon, duma sax commenter, mais dañ ko jox réew, c'est du sérieux. Réew fii may wax ak yéen, ay milliers de Sénégalais ñu ngi leen di licencier. Fi may wax ak yéen, ay ménages yu bëri ñu ngi nekk ay problème. Sénégalais yi amuñu seen poche lu bëri. Suñu économie mu ngi jël pente bu doy waar. Suñu si taxawul rapidement, dina jafe trop pour population yi. Foofu la Sénégal toll. Sénégal tollul si way dañ maa bañ, justice bi ñi gis ma gis seen butit moo leen gënal. Nit ñi su leen neexee sax ñu bañ la, su leen neexee, mais fii kenn bañu la. Te yaa ko gën a xam, yaa gën a xam ne man mii mën naa wax au nom de toute l'opposition. Leader bu ne xam naa ko, ay nitu principe laa fi gis. Koo fi sosal wala waxal ko loo ko war te wax, mu tontu la lu mu la war a tontu. Ku d'accordul ak yow ci opposition, mais mu taxaw opposé wu, d'accord ak yow ni nga yore réew mi. Yow noonu nga opposé wu ak Macky, Macky noonu la opposé wu ak Wade, Wade noonu la opposé wu ak Diouf. Rien ne change. Yow yaay kan particulièrement? Yow ku la opposé wu rek da laa bañ. Nit ñi dañu am temps wu bañ la pour lan? Mais loolu yëpp di ko dugal ci bopp ay partisans am. Way gars yi dañ may sot justice bi, ah, ñi may an même ñi ma jël sax doxuñu, ah, ki man daal maa bëgg réew mi, li man changé wu ma, ah, su doon may président. Non, nañ na arrêté. Dañ koy wax mu arrêté. Septembre lañ taxaw ne dañoo falsifier ay chiffres, ñu xam ne trajectoire bi changé na, am na ay bor yu fi nekk. Septembre ba léegi nii, 10 mois nga toog soog a toog naan da ngay annoncer plan de redressement. Mais kañ ngeen yàpp? Il faut arrêter. Pendant 10 mois, li fi dox mooy jàpp ñi di tëj, li fi dox mooy effacer, li fi dox mooy sosalaate, li fi dox mooy nguuru. Parce que seen trajectoire lu mu metti metti metti, seeni fonctionnement ak seeni fonds politique ak amul dara loo leen ci changé dara, contrairement li ngeen waxoon nit ñi, dara changé wu leen ko. Sénégalais yi ñooy souffrir, Sénégalais yi ñoo nekk ci ay jafe-jafe. L'heure est grave. Septembre ngeen wax loolu, def ngeen fi vision 2050. Waxoon naa leen fi seen vision 2050 boobu baaxul. Chiffres yi ngeen ko teg, chiffres yooyu ne ngeen da ngeen ko falsifié. Da ngeen fi LFI, loi de finances initiale, baaxul. Ngeen def seen LFR, def seen DEP-BEP, mais DEP-BEP boo xamante ne pour 3 ans la. Yow ba ngay présenter DEP-BEP bi, ne nga yaa ngi liggéey ci plan de redressement. Mais loolu ban logique la am? Boobu ba léegi mënoo fi teg dara. En réalité kenn defu la dara, da nga mënul. C'est aussi simple que ça. Ay dem Chine de Chine, soo toogee fi nga toog, li nga fa signé yëpp mën dañuy ñëw fii. Le monde, les puissances dañuy wut ay marché. Su fi nga toog, soo fa toogoon, ñoom ñu ñëw signé. L'essentiel nañ ci gis seen bopp, parce que ils ont des normes très claires, ils ont des règles claires de collaboration, de coopération. Yow yan règle nga am? Wax ko mu leer. Woy, Mercedes ñëw na fi, kii ñëw na fi, lan la la proposé, lan la wax exactement? Nga wax ko mu leer. Foofu lañ lay xaar. Mais ñoo ñu ngi wër ci monde bi, yor seen sac di wut ay marché. Defaral sa secteur privé, renforcer sa secteur privé. Lu ñu mën a def, nga bañ ko jëlee ci Chinois yi, bañ ko jëlee la fenn, ñoom ñu defal la ko. Foofu lañ lay xaar. Da nga yor suñu réew nag, il faut que ñu wax ak yow.